الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, te ñoo yay di sant Yàlla, ndax lu ñu am ci xiiwal lépp sunu Boroom dong moo koy joxe. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bokk na ci xiiwal googu xiiwalu fekke weeru koor te tal ko, man koo woor. Sunu Boroom tabaraka wa taala dafa ne weeru koor mooy weer wi nga xam ne sunu Boroom ci la wàccee Alquran, Alquran ju mag jooju nga xam ne mooy mujizatul baqiya, mooy kéemtaan di kawtéef gi nga xam ne moo fi des te du fi mës a jóge, du ràpp mukk. Alquran saa yoo ko jàngee day mel ni aaya bi yow tey nga ko mës a dégg. Alquran jooju sunu Boroom ne hudan linnaas, moo di njub ñeel nit ñi, di leeral yi nga xam ne moo ñuy tàqal, moo ñuy xamal njub, di ñu tàqal ñeel caaxaan ak yoonu Yàlla wu leer wi. Ca weeru koor bi ci la ko Yàlla wàcce. Abu Hurayrata radiallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noon na leen: weeru koor dikkal na leen, di weeru barke boo xam ne dañ koy barkeeloo, Yàlla di ciy sotti ay barke loo xam ne ma Allahu bi alim, kenn xamul nu mu toll ci ay barke ak i ngëneel. Mu ne weer la itam woo xam ne yi dañ koo farataal ci yéen. Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko teg ci seen kaw muy farata. Muy weer woo xam ne dañ ko war a woor. Weer bi saa yu teroo rek ubbi nañ bunti aljana yi yépp laf, benn bunt dootu tëju lu dul weer wi daa dee. Weer la woo xam ne dañ ci tëj bunti sawara, tënk ci li nga xam ne mooy seytaane yi. Mu ne Yàlla day amal na ci weer woowu guddi goo xam ne guddi gu riche la, guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer, 80 at, 84 wala yu tegal, nga di ko jaamu Yàlla, Yàlla di nangu say jaamu Yàlla di ko ful. Genn guddi googu di Laylatul Qadr, da nga ca am njariñ lu ëpp lool, am ci payub Yàlla gu ëpp lool, moo ko gën fuuf yoo xam ne kenn mënu koo lim. Xayrun min alfi shahr. Moo tax mu ne képp ku ñu xañ nag ngëneeli weer, maanaam Laylatul Qadr, nga échappé ko, nga ñàkk ko, wallaay ñàkk nga xiiwal ak yiw yoo xam ne kenn xamul mu toll. Weer woowu ami teggin. Teggin bu njëkk bi yi wax ci teggin yi mooy warlul sa bopp woor weer woowu. Weer yi bu ñëwee, comme Yàlla dafa farataal ci sa kaw, yow tamit nga daal di koy maanaam warlul sa bopp, fës ko yéenee woor ba mu jeex tàkk, fekk yaa ngi koy man. Boo ko mënut itam, am yéene lépp lu la ci rëcc bu weesoo nga fay ko boo ko mënee. Moo tax sunu Boroom di wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, farataal nañu ci yéen koor comme niñ ko farataale woon, wàccee ko ci xeet yu njëkk yi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Kon nekkul ne weeru koor wala koor ñun rek ñoom la ko Yàlla teg, ñuy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xeet yi fi jiitu woon it dañoo amoon seenu koor, donte woorin wa wuute na, jamono yooyu wuute na, waaye nag koor gi ci gën ci koor yooyu yëpp mooy suñu koor, waaye woorin wi gën Mooy suñu koor. Mu ne bu ngeen ko defee di ngeen am li ëpp solo ci yéen, te moom mooy ak ragal Yàlla. Yàlla Yàlla defal ak ragal Yàlla. Weer la woo xam ne dañ koo gënale mbooleem weer yi ci ay jëf. Sarax bu ci waay saraxee, sarax boobu dafay gën ci yow fuuf ci weneen weer woo ko saraxe woon. Niki noonu azaka jiñ ciy génnee, muy azaka muurum koor ma ya ca aju, loola itam dafa gën ci yeneeni sarax yu dul yooyu. Ak mboolem jëf ju baax, jëfi njekk, jokk mbokk, jëflante bu rafet, wax wax ju baax, jàng alquran ak yooyu yëpp, ci weer wii la ëppee solo. Maanaam la nga ci am ci bénéfice, bu doon ci weneen weer doo ko ci mën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo gënoon a tabe, gën a yéwén, gën a mën a joxe mbooleem doomu aadama yi. Amul ku tabe ba jot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul ku mën a joxe alalam ba jot ko moom. Te nag bu weeru koor ñëwaa, ca lay gën a mën a, ca lay gën a tabe, ca lay gën a joxe. Saa su daan dajeeg Jibril alayhi salaatu wasalaam, ndaxte kat Jibril da daan dajeeg moom guddi gu nekk ci weeru koor, ñuy jàngalante, maanaam muy nafar alquran ci Jibril alayhi salaatu wasalaam, muy jàng alquran, ñuy jàngalante alquran ci guddi gu nekk ci guddi weeru koor woowu. Saa yu daan dajeeg Jibril, ca la daan gën a yéwén, ca la daan gën a mën a joxe. Da daan joxe sax ba mel ni ñu di ko misaale ndox, maanaam ngelaw lu ñu ritti, ngelaw lu déqi, na muy doxe, na muy dawe ak na mu gaawee. Loxol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci joxe dañ ko doon misaale ak moom ba mu raw. Bokk na ci teggi di weeru koor i'tikaaf, te moom mooy xaar ba 10 fan yu mujj yi ñëw, nga dem ci jàkka comme nam ko daan defee sallallahu alayhi wa sallam. 10 fan yooyu yëpp nga toog ci jàkka ja di jaamu Yàlla, di fa julli, di fa jàng alquran, di fa zikrullah, di fa wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di fettali sa jëflante, sa jokkoo ak Yàlla subhanahu wa taala. Yaay Aysa radiyallahu anha nettali na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def itikaaf googule ci 10 fan yu mujj yu ne ci weeru koor, ba Yàlla defee mu faatu, ay soxnaam continuer di ko def gannaaw. Bokk na ci teggin yi jàng alquran tey settantal la nga xam ne mooy aaye alquran yi, di settantal waxi Yàlla subhanahu wa taala ci alquran jooju, di ko def tadabbur bu baax a baax, di ko jàngalante itam, di ko tafsir rante, di xamlante la nga xam ne moom mooy ne moo nekk ci alquran. Kon loolu bokk na ci teggin weeru koor bu ñëwee, ñun tamit ñu di ko jëfe. Bokk na ci teggin yi jàng alquran comme niñ ko waxee te di ko settantal. Jibril daana ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu nekk, di ko jàngalante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci teggin yi ba tey sopp lool dogal aji woor, bëgg loola dogal aji woor, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane képp koo xam ne ki dogal nga aji woor day, da nga am lu toll ni la mu am moom aji woor jooju ci tiyaaba, te loolu du wàññi ci peyu ki woor dara. Kon ki yendoo woor ba ngoon jot, li ko Yàlla dig ci ay tiyaaba kenn xamul mu toll. Bokk na ci rek mooy dane boolem jëfi jaam bi danañ ko ko fay, waaye koor man maa koy fayal sama bopp. Tey jii defe naa ne ñiy liggéey di fayeeku weer ñépp dañuy dem trésor fayeeku ji, waaye bu fekkoon ne dafa am nag benn liggéey boo xam ne président de la république moo ne kooku moom ñooñu man maa leen di fayal sama bopp, nañu ñëw fii ci palais bi fekk ma fi, Ma di leen ko fay. Ñooña dañuy am maanaam honneur bu baax a baax. Kon nag ku toll ni Yàlla subhanahu wa taala su la nee yow jëf jii ngay jëf keneen du la ko fay, du ma yebal malaaka, doo dem fenn di jël say fay, mais man maa la koy fayal sama bopp, ndaxte kat damaa kontaan ci yow. Ndax mu ne kooku maa ko teree naan lekk, maa ko teree naan diir bëccëgam bi yëpp, kon nag man maa koy fayal sama bopp. Kon su fekkee ne yool bu toll noonu danga ko am ci koor, sa koor bopp ba pare, keneen koo dogal itam nga am yool yu toll noonu ak yeneen yi ñu wax ci weeru koor lépp nga moom ko. Kon defe naa ne nit ki war naa xiir lool ci dogal aji woor. Te dogal aji woor, kon ni ñu ko waxee barki démb, nekkul lu metti, nekkul lu jafe, parce que waa loo ko mosal rek mu war na ko rek, daanaka loola dog na woor kooram. Kon benn tàndarma sax nga jël ko ànd ak yéene dogal aji woor, jox ko ko mu lekk ko, doge ko, am nga yoolu kooram gépp. Kon loolu nekkul loo xam ne ni lu jafe la. Comme ñeneen ñi nag xër giñ ci xër lool ba tabarakallah di dem ci jàkka yi di indi ay ndogu, ay tàndarmaaki xiiwal yi ñuy jëfandikoo ba ñépp xiiwlu, ña mbooloo ma na mu toll, kenn ku nekk Yàlla jox la aji maanaam pay ko kookee te du wàññi ci kooram dara. Loolu lu ama am solo la, teggin la ci teggini weeru koor. Bokk na ci itam ci teggin yooyu mooy qiyaamu layl. Waaw, maanaam xir lool ci li nga xam ne mooy taxawal laylatul qadr. Waaw, xir ci laylatul qadr, nga fexe xam maanaam tombe ko, jaamu ci Yàlla ba guddi ga ba fajar xar. Su ko defee la la cay fekk ci ay tiyaaba kenn mënu koo wax. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg ngeen ci hadis boobu wala ci aaya bu aaya alquran yooyu sunu Borom di wax ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kon yooyu ay ngëneel la yu rëy a rëy, fekke ko, taxawe ko ba mu yàgg. Yonent bi nee na ku ko Yàlla xañ day, wala ku ñu ko xañ day, xañ nañ la yiw rëy rëy rëy. Laylatul qadr guddi la goo xam ne guddi gu màgg la, guddi gu tedd la, gu am dayoo ci Yàlla subhanahu wa taala. Guddi la goo xam ne Yàlla day wàcce ay malaakaam. Jibril alayhi salaatu wasalaam dafay wàcc ci seen ndigalu Boroom tabaraka wa taala, di saafoonte jullit yi ñi nga xam ne ñu ngi koy taxawe, di leen ci ñaanal jàmm ba fajar ga xar. Muy guddi goo xam ne gii lañ cay jële ci tiyaaba kenn mënu koo lim. Kon nag jullit bi war na góorgóorlu fexe taxaw guddi googu. Guddi gi nekk na guddi goo xam ne mënees ne ci dalil boo xam ne bi Seydina Muhammad moo la ko wax, mooy guddi maanaam guddi sàngam. Waaye guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na won nañ ma laylatul qadr day, waaye bi ma jógee ñaar di jàppante ma fàtte guddi gi kañ la. Waaye li wér te wóor mooy mu ngi ci fan yu mujj yi, 10 fan yu mujj yi ca la laylatul qadr nekk. Mu ngay ci fan yu tóol ya, impair yi, ca la guddi laylatul qadr nekk. Kon na ngeen ko ca gëstu. Loolu moo tax nag ki nga xam ne moom def na itikaaf 10 fan yëpp mu ne ca jàkka ja, moom guddi laylatul qadr lu mu jafee jafee xam, moom dana ko tombe. Lënt googu ko Yàlla lëntal bañ di ko làmbatu, loolu ngëneel la bu rëy bu yokkuwaat ci ngëneel ga. Ndax su noon bés sàngam la wala guddi sàngam la mu leer ci ñun, dañuy toog rek ba bés ba ñëw ñu daal di koy dem jooxe ko. Waaye bu fekkee ne dafa lënte noonu, ñu jël 10 fan yëpp di ci xiyaamu layl, di ci ñaan suñu Borom, guddi yooyu yëpp ñu dundal ko. Maanaam dinañ am laylatul qadr, waaye dañu amaat juróom-ñeenti guddi yoo xam ne yi ñu ngi koy jaamu Yàlla, mu doolee ko ci suñuy yiw. Kon loolu yërmande Yàlla la subhanahu wa taala. Kon jullit bi war na xër lool ci guddi yooyu, bu ñëwee mu bàyyi lépp lu mu jàppoon, góorgóorlu, xam ne day wees, Te promotion la boo xam ne bii lam cay jële dootu ko mën a amaat, te xamul ndax dina ko fekke waat déwén ak jàmm, Yàlla ñu ko fekke at yu bari. Kon bokk na ci teggin yi salaatu tarawih yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def, mooy xiyaamu layl, julli yooyu nga xam ne danga koy ànd ak imaam bi jullee gee ba pare, mu continuer di ko naafila. Loolu la la ci Yàlla di fay ci ay tiyaaba kenn xamul, kenn mënu. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp ku def qiyaam Ramadan ba mu jeex, te qiyaam bi moom mooy tarawih yooyu ngay jullee gi imaam, saa yoo ko defee ba weer bi dee, loo aman ci ay bakkaar, loo jiitaloon ci ay bakkaar, sunu Borom ne dana la ko jéggal. Kon weeru koor a ngi nii, mbokk yi, woor weeru koor dafa am solo lool, ndax sabab la ci sabab yi nga xam ne dafay maye taqwallah, te taqwa mooy li nga xam ne lii mooy ngëneel gu mag boo xam ne lii ku ko am, am nga texe àdduna, am texe àllaaxira, Yàlla ni ko Yàlla defal. Taqwallah day yéwénal ay mbir. Wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusran. Yàlla ne képp koo xam ne kii ragal nga Yàlla, say mbir day yomb. Jafe-jafe yu bari loo dugg rek, sunu Borom yombalal la ko. Te ragal Yàlla day génne nit ki ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe, day génne nit ci ay xat-xat. Loo dugg da nga ci génn ci allahumma salli, comme ni ko niñ koy waxee: wa man yattaqi llah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Sunu Borom ne képp koo xam ne ragal nga Yàlla, Yàlla dina la génnee ci ay xat-xat, wërsëgal la loo foogutoon ci jamono joo ko foogewu sax. Kon mbokk jullit yi, weeru koor ay ngëneelam bari lool. Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ, danañ ko teewe at yu bari. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa natawakkalu alayka wa narju rahmataka wa naxaafu adabak. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Axi Muslim, aqimi salaa.